Bi ñu taxawee bëgg la néewal doole, Sénégalais yëpp dañoo taxaw. Jàppale la. Ñii di la ñaanal, di ñaanal sa rakk ba mu génn fa mu nekkoon. Bu dul woon te xol bu rafet bi la Yàlla jox, barki Seydina Muhammad, loolu du gaaw a deñ. Parce que pexe yi dafa doyoon waar. Léegi tey boo xoolee fi nga jaar, yàggoo fi gaa, mais fexe nga ba marqué sa empreinte ba am ci niveau boo toll.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Xuloo nga fee ku nekk. Te masuma dugg ba wax ci lii.
Dëgg la.
Li nga xamante ni moom lañ lay waxal chaque jour. Ñi ngay xulool chaque jour, même wax bi la ñuy wax.
Dëgg la.
Mama Rox su dafa sida. Mama Rox su sa faru ñag bi.
Dëgg la.
Loolu Mama Baxuur la ko njëkkoon a waxal. Aadamoo di xuloog yow waxal la ko. Keneen ak keneen di xuloog yow, répéter la même chose ba ci Californie. Boo xoolee li la Aadamoo doon wax, moom la la wax. Li la ñeneen ak awuskiti di xasee, moom lañ doon xasee. Ñooñu duñ say ami d'enfance. Ñooñu jaaru leen fenn, xamuñu la. Mais may bés yi sa do, maanaam yow sa rakk la. Yow da nga ko bëgg.
Non, maguma ko de, ñoo bokk génération. Parce que moom 87 la juddu.
D'accord, mais fi may waxee mooy tey man xanaa xamoo yow yaa tax ma bëgg maay bési. Barki Seydina Mohamed, woo naa la dul benn du yoon ne la kii ay audioom dafa kat ndeyam nii nag, nga ne ma hé doom bàyyil kii, sama rakk la. Yaa ma ko wax de, xaw ma nag ku mag, mais yaa ma ne ma maay bési pourtant nit ku baax la. Gis nga soko xaar ma expliqué la maay bési nii, maay bési naa. Bu Adamo tëbee ci maay bési, nga daw woo Adamo ne ko maay bési nii, maay bési naa, ba ñëpp a jox ko cër ngir sa jëmm yow. Man de man rus naa wax ci maay bési lu ñaaw ndax yow mii sa jëmm. Maanaam may bési du geeru réseaux sociaux, du geeru réseaux sociaux. Man su ma sañoon, man xam naa ne fu mu toll nii, yow boo génnee ci guerre bi rek, guerre bi day jeex. Xoolal lii léegi tey. Xoolal lii.
Dama juum.
Xoolal lii.
Dëgg la.
Maanaam tey yow erreur mooy ñëw dal ci diggante xarit. Duma la expliquer histoire xànju ak ndate parce que seetaan nga ko.
Dëgg la.
Histoire xànju ak ndate, ay ñaari xarit lañu woon.
Ndeysaan.
Xànju ba mu ñàkk, ba mu fowee ndawam ba noppi, ndate moo ñëw ne ko kaay ma jox ma tëdd ak sa jëkkër, comme amoo ndaw, comme ça ma suturaal la si gox bi. Ndate dem toog sa ginnaaw kër xànju di xaar xànju. Ay bàjjanam sangu ko. Biñ ko sangee ba pare, ñu ni ko duggal. Boobu télé RTS kese moo amoon. Il y a 35 ans de cela, li may wax dafa yàgg.
Dëgg la, yàgg na.
Jamonoy télé variété. Jamonoy Nescafé frappé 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 xale yi Sénégal. Xam nga lu muy expliqué? Ba ñuy toog naan l'an 2000 bii di ñëw, lu ngeen ci xam, ba faatuloo bi di ci génnee morso naan l'an 2000 bi di ñëw, ku mu fekkul ngay liggéey sama waay tardé nga. Xam nga loolu yàgg na.
Yàgg na kay, ma juum.
Voilà. Ndate nekkoon meilleur xaritu xànju. Waaye fan la mujjeeg moom? Fan la mujjeeg moom? Moo dem protéger ko xaritam, jox ko ndawam, jëkk tëdd ak jëkkëram. Te loolu seen ñaar, seen diggante rek la xajoon ñoom ñaar ci xaritoo bu sincère. Waaye jamono di dox, jamono di dox ba ndate am jëkkër, dem ba tollu diggante, yónni doomam ne ko demal ci yaay xànju nga ni ko na ma may dugub ak soq ak suuna bu ñu dundee. Saa bu demee rek xànju may ko. Ba mu yàgg xànju ne kii daal li muy ñaan bëri na. Bi doomu ndate ñëwaatee rek mu dàq ko ne ko demal sa yaay nga ni ko fii lekk amu fi dara, jeex lépp jeex na fi. Mu xas ko, xas xale bi, xale bi daw wax ko yaay ji. Yaay ji am lu ko metti. Mu ne ko boo demee ci sa yaay xànju ne ko Teen bi gënoon na fee déey, mu root rootaaleel la.
Dëgg la.
Xale bi ne ko loolu kese du tax ma dem, ndax loolu du dara. Kii daf ñoo xas, nee na ñun dañuy ñaan, dañoo wala kaana, amuñu dara. Mu ne ko yow da ngay xale, waaye demal ci sa yaay xàññu nga ni ko sama yaay ndate nee na na nga ko woo ñetti yoon.
Oh waaw.
Xale ba yegg si ne ko yaay xànjoo, yaay xànjoo, yaay xànjoo. Mu ne ko ay doom lan la wax ma. Mu ne ko sama yaay ndate nee na teen bi gënoon na fee déey, mu root rootaaleel la. Rek mu gàddu bopp ba ngaawu musóor ga daw dugg ca teen ba. Keroog musóor rek la ñu génnee ca teen ba, ndate des sa teen ba. Théâtre la woon de, waaye histoire bu véridique la. Yow mënatoo jubóog may bessi, waaye coow li mën nga ko jeexal. Parce que coowul ñaari xaritu intime, yow du la arrangé te du arrangé may bessi. Du ma yegg nag ci détail yu xóot yi, waaye bu dee WhatsApp la dinaa mën a waxtaan ak yow su lu bari. Comprendre nga? Parce que may bessi coow li sax moom du ko arrangé.
Non mais Xaar, moo fiston am na leen loo xamul, moom du sama xarit de.
waaye yow du la arrangé. Waa biiru sama amoore bi nag doo ko teggi nag, kii sama amoore la woon.
Non non Daay kii bee la ordinateur bee la, baal ma.
Sa ex goro la woon de.
Dama juum, ordinateur bee la, ordinateur bee kii di.
Rus ma si.
Dëgg la, ordinateur bee la, xaaral ma kii, waa xaaral ma génne ko.
Man daal bu ma sañoon coow li jeex. Loolu moo fi dugal tey.
Yow sama dëgg la, dégg naa li nga wax. dégg naa li nga wax.
Waaw, parce que Xaritu maanaam ànd bu yàgg la. Yow li nga koy waxal, sénégalais xam nañ ni virgule fenoo ko ci. Waaye moom it la mu lay waxal, sénégalais xam nañ ni virgule fenu ko ci. Waaw, ay xarit yu ànd. Tey jii yow man ñaata yoon laa la nettali man sama problème.
Non, non. Non, moom nekkul sama xarit de Choco, te moom man moom musul jë man benn yoon laa mës a wax ak moom téléphone, benn yoon ci àdduna. Du sama xarit, jëkkëram moo nekkoon sama
Ah man de sama biiru amoore bi nga fi ne fàng nii tamit.
Non, xaaral ma dindi ko, baal ma, xoolal, xaaral ma dindi ko.
Ak cus yi nii.
Non.
Dindi loolu yow.
Non, moom du sama xarit. Xaaral, man foofu noonu dama fay insister, du sama soko am nga loo def de, nee nañ TikTok dala suspendu.
Waaw, baax na. Defuma dara.
Ah, cadeau la.
Suspendu ci li may wax.
Ok, non Non, cadeau la. Non, cadeau yi la ñu suspendu.
Luñ may suspendre? Non, man soxlawuma ay cadeau, ay cadeau indiwuma.
Xaaral ma wax la.
Waxtaan ak sama yaay moo ma indi.
Xoolal. Dëgg la, xoolal, man du sama xarit, du sama xarit. Maa ngi moom musuñoo fréquenté, bokkuñu fréquentation, musuñoo bokk fréquenté. Jëkkëram moo nekkoon sama xarit, jëkkëram moo ma ko présenté. Benn yoon lañ mës a wax téléphone, moo nekk bi jëkkëram ne da koo bëgg lijjantil mu tukki, ndax xam naa ku ma ko mën a booleel. Boobu sama frère bi ma indi, mu ne ma naa ko boole ki indi sama frère. Après mu jox ma numéro am, ma dégganteeg moom, jox ko numéro waa ji. Benn yoon boobu laa mës a dégganteeg moom téléphone, mais man moom nekkul sama xarit. Mais nag daan naa ko gis muy ànd ak waa ji, des fois ñu ñëw virage, des fois ñu ñëw Madrak, mais nag musuñoo fréquenté ma ak moom. Xaloo xaloo, ça va, ku nekk dem sa yoon. Mais nag fréquenté wu ma ko, du sama xarit, du sama xarit. Waaw, ñu bëri nag ñu ngi naan ay xarit, du sama xarit. Musuma toog ba ne ko allo téléphone, musuma koo wax ci sama vie, musuma koo convier sama vie sax, xamu ko nag. Boo bëggee dégg dëgg.
Mais kon attends Mais attends, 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 man dafa am benn affaire bu ma jaaxal. Parce que maa ngi doon topp cas bi di seetaan ko, mais man li ma ressentir sama biir xol mooy que ñaari xarit yu xamante, ñu yàgg a ànd, ñoom ñoo jote. Parce que dama jàng benn nervosité ci biir live may bési muy wax, maanaam lu daw sama yaram, dafa nerveux. Comprendre?
Loolu noonu.
Parce que dafa am wax joo ko wax, wax ji déranger ko trop trop trop, te may bési Adamo saaga na ko, déranger wu ko. Maanaam ku nekk liveal na ko fii, saaga ko ay ndey sëñ Badaak, ñépp ko saaga. Man dong maa ko fi saagawul, parce que yow sama xarit nga te sama yaay nga, te koo bëgg ma bëgg ko. Man ba fi may wax ak yow nii bañu ma maay bési ndax sa jëmm yow. Maanaam nekkul ni da ngeen war a joxante waat loxo, loolu mënatul ne ci àddina ndax ñaaw na ba noppi. Parce que may bési li mu doon incarné ci TikTok bi tey, mën naa ni yàqal nga ko lu bari.
Yow li nga ko yàqal moom yàqalul la ko. Xamul tax. Yow min nañu gis la ñu lay saaga ndey, di la xas, di la wax wax ju ñaaw, di la def ngay xuloo yow tamit.
Yow jàll ci rek Waxal le caga bu pertal.
Voilà, ah, sama yaay kat di caga bu perte nag.
Caga bu pertal rek bu toog.
Léegi
fréquenté chez André Saf Bar le bon coin.
léegi May bés yi ku ko seetaan da ngay jàpp benn Fii bu parfait.
Grande dame la. Dëgg la, c'est une grande dame.
Da ngay gis ni kii mu ngi jàngale ay sëy, mu ngi jàngale ni jigéen ñi war a comporté woo ak seen jëkkër yi. Waaye bi nga génnee ne ko heureuse sa sëy neexul.
Pourtant nag moom Kontaan.
Bi nga ko waxee loolu, bi muy tontu, boo xoolee lex yi mu ngi tremblé parce que da nga ko wax loo xamante ni da ko metti, da ko metti au fond.
Cagalaa Damaa mën a xuloo ay bal laay dugal.
Loolu nag moom moo tax moom it am na wax bu moo xamante ni moom bi mu la ko waxee, te wax jooju yàgg yàgg nga ko dégg yow te du la metti, waaye moom bi mu la ko waxee daf la metti. Xam nga muy ban wax? Bi mu nee la sa faru ñag bi sama jëkkëru paa bu xobidaas bi moo ma gënal sama faru ñag bi.
Muy ban? Waaw. Non.
Nga dëkk ak sa faru ñag. Xam nga lu tax? Yéen yéen ñaar da ngeen woote si TikTok bi que ni yéen ñaar bala ñuy ñëw ci loolu lii rek laa bëgg leeral.
Non, mais ñag boobu kaay ma leeralal la xoolal. Xaaral ma leeralal la foofu.
Maanaam da nga wane ni may bés yi sa xarit la.
Non, moo fiston foofu noonu dama la bëgg a wax lu neex foofu noonu. Dama la bëgg a wax ci affaire ñag bi foofu noonu.
Ah kon ñëwal.
Waa xam nga man aw ma man lu may nëbb te man wutuma der bu rafet.
Ñëwal, ñëwal.
Ñoom photo boobu noonu ñu dugal, tubaarikàlla, ma ànd ci ak Eric. Kooku Eric la tudd, macha Allah, nekk un bon pain croustillant. Kooku bi ma divorcé laa doon génn ak moom, moo nekk sama copain bi nekkoon ci armée américain bi. Moom lañ jël photo noonu taf ko. Moom dafa jaawale histoire ñag bi. Waa man waa histoire boobu c'est mélange mélange. Kaay ma leeral leen ko ba mu leer. Xam nga ñoom dañuy telli telli di ma xas, laaj leen ma, ma wax leen. Man bi ma ñëwee fii, du ma ñëw Allemagne gi naan maa ngi dugg ci ay ñàkk. Bi ma ñëwee ci nit ku weex taal laa dugg, récupérer sama këyit, jàpp sama ñàmbur, toog nekk nekk bi, parce que boo ñëwee ci dëkk da ngay dugg ci boroom dëkk bi. Ñag bi nag après nag divorce bi la, ñag bi ci armée américain bi la nekk, mooy sama far bi nekkoon ci armée américain bi, muy Eric, tubaarikàlla, nekk camerounais, nekk anglophone, dëkk Mbamena, croustillant, mën miin, mokkal, maîtriser, ponkal, coofe roofe doore. Te man ak moom sax nag doon nañ waaj a marié vraiment, mais moom bëggul woon toog fii. Mu ngi nekk Alaska. Am na dëkk bu nekk Amérique bu tudd Alaska. Nu mu tudd?
Mais kooku ma su leen dëkk quoi, dëkku leen woon.
Waaye yow man de, yow waa léegi yow Soko, man damaa xam ay dëkkaale. Soko, man xanaa su ma doon dëkkaale léegi léegi nii, bu fekkoon man damaa am ay habitude nekkaale wala dëkkaale, kon danga may gis kon ma dëkkaale léegi.
Non, dëkkaale moom doo ko def.
Non, man duma dëkkaale, man damaa sëy ak sama jëkkër. Léegi nag bi ma tàggoo
Man 6 heures du matin sax woo naa la, dégguma, mësuma la woo ba dégg fa ay góor, xanaa xale yu ndaw yi ñoom Gibson ak ñoom seen.
Soko loo ma bëgg a laaj laaj ma tey ngay dégg ay bal.
Mais
Xaaral. Soko kaa ñu waxtaan.
am na beneen bu ma la bëgg a laaj.
Non, xaaral ma leeralal la bii nii.
Am na bu ma la bëgg Ah kon waxal boobu am na bu nekk sama bopp.
Xaaral ma leeralal la bii. Waa léegi teeyal ma leeralal la bii, parce que ñoom histoire bi dañ koo mélangé. Xam nga xuloo saaga yàqamtee xeex la. Man dama lay wax ne la man maay besti. Xam nga nu mu def? Dafa def yëfu nanditaas. Moom xamalu ma de, dafa jël liñ may xase ci TikTok bi, moom la jël ne lii sama jëkkër moo ma ko wax, mais loolu c'est pas vrai. Parce que man bi may gëj a dégganteeg jëkkëram boobu, Gibson mu ngi am 3 mois, boobu sama sëy commencé gul, amul benn problème, boobu maa ngi nekk ak sama jëkkër, ñu nekk normal. Boobu moom sa jëkkëram dama doon woo di ma wax ci moom, jëkkëram moo nekkoon dans la merde. Léegi nag moom dafa def stratégie, jël li ma waa TikTok bi di xase, parce que photo boobu noonu, photo ñag boobu noonu te muy circuler nii ci toile bi nii, ma ànd ceeg Eric. Eric la tudd, tubaarikàlla, nekk sergent ou neuf ci armée USA bi, militaire la ba pare sergent la. Yaa ko gis ni mu toll noonu, nopp ma, bëgg ma ba neex, ñu génn ma ak moom lu cuq fii ci digg Allemagne. Mu ngi nekkoon ci camp bi ñuy wax Grafenberg. Lu neex la ñu génn, lu cuq, lu formidable. Ma nopp ko, mu nopp ma. Xam ngeen ni couple bi loolu, tubaarikàlla, loolu ku ko am da nga koy téye. Mais loolu nekkul avant mariage bi, foofu noonu dafa juum, foofu après mariage bi laa raconté ak waa ji. Yaa ngi dégg?
Bi nga divorcé.
Moom la Moom waa bi ma divorcé la, mais nekkul avant.
Léegi moom ci biir.
Ñoom bu ñu teeyee rek, man buñ ma laajee dama leen di wax lépp. Xam nga photo boobu kan moo ko génne? Hmm? Photo boobu Mu ngi génne ca suñu groupe bu WhatsApp ba ñun ak ñoom.
Mais paa bu leer bi nga tegoon fii Paa boobu ban paa la?
Mama naa Baxuur. Xaaral, wuyu ma. Kan moo may yónnee photo bi ma ànd ak Eric sama WhatsApp? Yónnee leen ma photo bi ma ànd ak ñag bi, ma affiché leen ko, décortiquer leen, tikel leen ko normal. Am na sax photo bu ma amoon, xam naa bu ma taalaatee live dama leen koy tegalaat ngeen gis ko fi mu solee uniforme américain boobu. Moom damay xalaat ngeen jooy ba dagg. Léegi xam nga photo boobu fan la génnee? Ci groupe waa Mamana Baxuur, groupe ba, ci groupe WhatsApp ba ñu nekkoon ak ki dëkk Kaolack. Foofu lañ doon dugal suñu groupe bu far yi ak suñu photo yaay yeeg ak ku nekk ak ki ngay génnal. Yaa ngi dégg? Man tamit ma dugal fa sama photo far. Xam nga loolu yàggul. Xam nga man bi ma divorcé laa xam mama Baxuur. Man tamit ma ne leen: ah, man de kii laay génnal, moom mooy sama far. Léegi nag ñu xuloog man, jël far bi, photo bi, génn ko, indi ko ci TikTok bi naan ñag bi, ñag bi. Lii moo indi photo ñag bi ca groupe bu WhatsApp ba la nekkoon.
Parce que Mooy li ma doon wax sànq, ma ni léeg-léeg xam nga tey bu ñu compter 3 ans ci ginnaaw, Rox su melu woon tey comme ni mu mel tey.
Dëgg la. Déedéet.
Bu ñu wàññee un an ci ginnaaw, may bis kenn xamu ko woon aussi.
Dëgg la.
Jamono bi ngeen di bokk ak mama Baxuur groupe ba, na nga fa dugale woon say photo far, noonu la fa sa yeneen moroom dugale woon tamit seeni photo far.
Merci beaucoup. Même sama photo yaay bii tamit falaa ko dugaloon, ne leen kii mooy sama yaay. Parce que ñun ñëpp dañ doon dugal suñu photo famille, mais ñoom ñoo génne samay photo famille, mais man génnewu ma seen photo famille parce que aw ma ci soxla.
Merci. Non, man kaa boobu moom xanaa ñiy seetaan la leerul. Mais bi ngay joteeg mama Baxuur, mu gis ni instant boobu moo téye game bi, te yaa ngi jote ak moom, ci la jël audio yooyu ak yenn quelques vidéo jàmbur yi, tasaare ko, génnee ko pour bëgg a fay coow li sa diggante, parce que yow da nga ñëw rek wan ko dangaam lu mu lal nga laal.
Merci beaucoup. Noonu nag la demee. Merci. Merci. Dëgg la.
Xuloo bi metti metti metti, moo waral sax montage ba ñu tëj sa jëkk sa rakk ji.
Dëgg la. Dëgg la.
Lépp ci foofu la de dooree, ca xuloo boobu la woon.
Jërëjëf, yow xam nga lépp, mu ngi noonu nag. Xam nga man tey sama doom ji, man tey magum jëmm laa, man dama sëy ba divorcé, man nekkuma fii ñuy teg ma naan non, je suis une sainte. Non, je ne suis pas une sainte. Ba ma waree sëy, sëy naa, bi ma tasee, tas naa, bi su ma waree am far, damay am far. Man nag awma ay problème mu kii ñag la, kii lii la, kii laa la. Man ku ma mën a composer, damay composer ak yow. Yéen peut-être yenn sénégalais ñoo am, mais nag Eric tubaarikàlla pain la nag. Eric pain la ba pare, mën min mokkal maîtriser, macha Allah, coofe roofe doori croustillant, te carte crédit dala koy jox normal. Képp ku ko amoon téye ko. Je suis fière de lui. Waa contrat am jeex na Allemagne, ñibbi na Alaska. Mu ngi noonu presque. Man ak moom déggoowuñu woon parce que moom buggut a toog Allemagne, man bugguma dëkk Amérique, parce que njaboot nag du tuxu. Diggante bi neexoon na, relation bi neexoon na, amoon nañ sax ay projet mariage, mais comme man awma droit yóbbu sama doom yi Amérique parce que awma sama Sorgerecht à 100%. Ki ma tasal dafa am 50, man ma am 50, awma droit quitté ak xale yi territoire bi, wala sinon damay bàyyi xale yi fii Allemagne dem, te góor jaralu ma ma abandonné samay doom naan maa ngi quitté di dem. Lii moo tax sëyuñu. Moo fiston.
Du yoon sax, du yoon.
Tu as une autre question?
Waaw, foofu moom leer na quoi. Foofu moom leer na trop.
Ah kay, kon problème mu ñag bi dee na, nii la demee.
Foofu moom leeral nga ko quoi.
Waaw, Alaska la dëkk, États-Unis.
Mais Photo paa bi nga tafoon sànq, foo ko jëlee?
Non, photo boobu noonu, moom moo ma ko yónnee woon en 2017. Photo boobu sax damaa dagg ñeneen ñi ci kii.
Kooku mooy jëkkëram.
Waaw, moom moo ma koy, mais photo bi doomam da cee nekk ak ñetti sëtam. Moom la, moom moo ma ko yónnee woon 2017.
Léegi tey Exemple moo tax ma ni xuloog sa xarit baaxul. Parce que tey moom yàgg na ci TikTok bi ak li muy yàgg incarné mooy man dama nekk jigéen boo xamante ni xam nga.
Dëgg la. Xaaral, am na kuy jaawale moo Fiston kii. Xaaral, kii nee na Eric Suède la. Yow yaa ngi koy jaawale Gambien ba ma xamee woon ca ñaata nga njool, bokkuñu de. Gambien boobu Gambien boobu Moussa la tudd.
Yow parel ci Eric waay.
Non, parce que ñii dañuy jaxase carte gi. Xam nga man it tubaarikaal dama fay bëri ay plaignant. Dafa am ku bind ne Eric Suède la, da nga koy jaawale Gambien bi moo dëkk Suède. Ka ma xamee woon ci laay fu ñaata nga njool, moom moo dëkk Suède. Moo fiston, baal ma ci dagg bi, ñëwal.
Léegi Man dama jàpp, man li ma jàpp, Sénégalais yu bari moom lañ jàpp. Xam nga muy lan? Muy ko tey xuloo yi fi jaar yëpp bokkul ak xuloowu May Bessi ak Rox, parce que yow foo mësaan a génn, Da ngay xamal askan wi ni May Bessi maag moom dañoo yàgg. May Bessi toog na ci laay fam mu ni kenn rek moo ma xamal ci TikTok bi, moo ma mën a yàq. Moom moo ko waxal boppam, May Bessi, àddina di ko seetaan. Mu ni TikTok bi kenn xamaluma fi dara, kenn moo ma mën a yàq ci TikTok bi, te kooku duma mas a yàq. Muy kan? Muy Rox. Rox rek moo ma fi xam. Yéen waa TikTok kenn xamuma. Te keroog ba mu waxee loolu, yow génnoo nga ne ko man xamuma la. Da nga appuyer ni May Bessi la mu waxoon ca laay fam ne Rokhaya Fall kese moo ma mën a yàq ci TikTok bi. Yow bi nga déggee loolu da nga ko dëggal. Moo tax bi ma duggee ne la yéen ñaar seen xaritoo dafa yàgg, nga ne ma xaritoo wuñu.
Non, man
Te May Bessi da doon wane ni yéen ñaar comme ay frère, ay sœur et sœur, ay mag ak rakk daal.
Àndu naa fekk La rek, àndu naa fekk la, parce que man tamit wax dëgg Yàlla, su ma waxee dëgg te Yàlla tax rek, amuñu woon contact Sénégal, parce que man je le ressens pas. Xaw ma lu tax kiiwu ma ko woon daal. Sama yaram jubluwu ko woon de trop. Ba ni may toogee ak yow nii ak sama bakkanu doom, mënuma def ci live am 2 minutes. Yàlla rek ma tiim.
Mais yaa ngi ko doon protéger, parce que man yaa ngi ko doon protéger ci kaw, mais li ko doon protéger ci suuf moo ëpp.
Non, xam nga lu tax ma ko doon protéger? Nekkul moom de, parce que dama ne kii sama jabaru frère la, parce que jëkkëram dafa baax, dañoo dund lu rafet, dañoo dund lu baax, dund lu metti, dund lu naqari. Mu nekkoon sama doomu yaay, mu fonkoon nag sama yaay, sama yaay am fu mu ko teg, mu bokkoon ci suñu famille ñun ñëpp. Mais moom da koo moom dafa jël jëkkëram séparé ko ak ay nitam yëpp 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 yëpp. Loolu la def. Comprendre nga? Da koo séparé ak ñi nga xamante ne ñoo ko yër, parce que moom bi ñu koy takk, sama yaay moom moo fa dem représenté fa jëkkëram comme yaay. Jëkkër ji sama yaay la yónni pour mu demal ko fa comme yaayam. Comme tey jii rek nga ne da ngay takk jabar tey, yow nga yónni sa yaay, sa yaay nekku fi, nga jël benn mère nga ne ko demal ma nga toogal ma comme yaay. Vrai, mu ngi noonu nag la fa demee. Te jëkkëram, man lim doon waxtaan ak sama yaay sax, man daaw ko waxtaan ak man. Sama yaay la gënoon nekk xaritam, da doon dem ba sama place su yaay, ñu toog fa plus de 3 heures de temps di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ci lu bari. Mais kii boo gisee munu man nag, Yàlla dafa def ne man yàgguma ko nag mën a supporter, dama doon maslaa ak moom rek.
Non. Man man sànq def naa ci benn décortiquer.
Parce que moom
Nga baal ma, damay dagg.
Non, dama doon maslaa ak moom soko.
Man nee naa Man nee naa Mer gu yàgg la.
Pour ma wax la dëgg. Xaaral ma wax la. Non, xaaral mo fiston.
Waaw.
Pour ma wax la dëgg. Man de un musuma koo sentir. Am na lu ma doon wax ci sama xel. Am na lu doon werante daal ci sama biir xel. Waaw, parce que je le sens pas. Xaw ma lan la nag, depuis yàgg na. Je le sens pas parce que xam naa ne li may woon envers nekkul. Te démb bi ma laay falee affaire bi da koo firnde, parce que xamal na ma ne moom amel na ma haine depuis 20 ans. Xamal na ma ne tam ci live bi ne moom bi ñuy nekk si jàmm dama doon defal ay faux compte. Mu ne ma Kaliphone bi mu la invité defal naa la faux compte, ne la duulkat nga, saaga la fa, te boobu man ak moom ñu ngi ci jàmm. Kon xam nga, kon man sama xalaat, man du ma nax, sama deuxième sens du ma nax. Mbaa xam nga ne ak sama bakkanu doom, Yàlla nañ ma teg ci jaag suba, musuma seetaan live fam taxaw fa une minute, munuma koo seetaan. Yàlla rek a ma tiim. Su ma rombee sax ay vidéo bu ma ko dégg kanamam, maanaam laa mënta xool. Yàgg na nag depuis mu ñëw ci TikTok bi ba tey. Li ma doon def noonu rek, comme nit bu ñëwee ne ah kii sama diw la, man tam damay foo, ah dëgg la, ah diw sama lii la, ah waaw waaw dëgg la, dëgg waaw, ah dëgg neexul, ngeen reetaan kottante. Loolu affaire sénégalais la. Mais nag
Mais nekkul woon ànd bu sincère quoi.
Déedéet, je le sens pas, parce que man sama rab du bëgg ku bon, te man dama gis ne moom nekkul nit ku baax. Ba pare dafa am rancune, dafa am rancune. Da doon jël waa ji di ko tong tong yu metti, dafa sonaloon waa ji. Man waa ji da doon waxtaan ak man.
Mais tamit est-ce que nekkul maanaam yow aussi xam nga ci biiri wax.
Ah Waa.
Moo tax xuloo dafa doy waar. Ci la yu bëri di feeñ.
Dëgg la. Non, man moom kii yu ma ko moom, Yàlla rek a ma tiim. Man moom musuma koo sentir.
Am na foo doon waxee ba sa yaram tàng, nga xamal ko ni ko yow sa jëkkër bu nee la bàyyil sama jëkkër, yow nga xamal ko ni ko sa jëkkër ji su ma ko soxla woon yow doo si jot.
Waaw.
Parce que man ak sa jëkkër dañ doon génn avant mu lay xam.
Non, foofu génnuma ak moom. Jëkkër ji.
Da nga meroon di ko wax rek.
Non, kaay ma expliquer la. Jëkkër ji ku bàyyi woon, ku defoon départ volontaire la France, jër alalam gépp ñëw dëkk Sénégal. Dégg nga, bi mu ñëwee dëkk Sénégal, naaru libaane la fa takk. Naar bi am butigam, moom tam mu am butigam, amoon na ay bien, ñoom ñaar ñëpp ñu am seeni bien. Mais après naar bi dafa lekk lim yor lépp, yóbbu ko tribunal, tàppaas ko, jël bien wam yépp, mu jeexal tàkk, yoratul dara. Bi mu jeexalee nag ci naar bi, ci la ñëw di ma proposer. Man lu may doyee tubaab bu ma mënulu sarab ndayam, naar bi katt na ndayu alal ji, man lu ma koy doyee? Ah, wax dëgg Yàlla, yonent bi, ma ne ko: mon frère, ça ne va pas, man toi tu es mon frère, wax dëgg Yàlla. Man tey bu ma doon am tey Non, jotuñoo génn, Yàlla rek a ma tiim, ku dee ñu ber la, jotuñoo génn, jotuñoo sekk dara.
Mais jotu leen génn quoi.
Mais xam naa ne doon na ma xool bëtu amour, ñuy waxtaan lu yàgg, di toog di waxtaan et tout. Mais nag booba nag dara nekku fa, boobu naar bi jël na alal ji yëpp, Yàlla rek a ma tiim. Te nag booba sama yaay toll na situation boo xam ne bu der yàqoo na aajo faju. Bu ma doon dugg ci tubaab, dañuy génn ci location, jëndal ñu kër, jëndal ñu fu ñu dëkk. Su ma leeroon ne bu ma duggee ci moom dinañu mën a jëndal kër, ñu tàqalikoog location, ndax boobu ñaari néegu sarale lañ amoon. Boobu ñaari néegu sarale lañ amoon. Yaa ngi dégg? Ah, man damay wax dëgg rek, barki yonent bi. Fenu ma.
Mais Mais dafa mel ni yow da nga xamante ak moom.
Boobu ñu nga luye woon kër Yambure. Boobu fa ñu luye woon kër Yambure, dafa lañ luye woon, benn meeru saraxule moo ñu luye woon néegu sarale. Wax dëgg Yàlla, ma xam ni tamit lii bu ma ci duggee, ah, booba naar bi jël na alal ji nag. Waaw, boobu mu mujj gi nag ma jàppe ko frère, mu jàppe ma sœur, mu bokk rek nag ci sunu famille. Nii la demee.
Kon yow ci loolu nga sukkandiku moo tax nga ni ko woneel sa kër.
Ah waa, parce que xam nga lu tax bi tubaab bi di quitter Sénégal, tubaab bi bi mu tàqalikoog naar bi, dafa am nag ay difficultés yu metti nag vraiment, wax dëgg Yàlla. Sonnoon na, ci la ubbee benn site de rencontre, lu nekk nag jéem na ko, ubbi woon na sa benn boutique Rëbës. Boo ñëwee ba El Malick, boo ñëwee ba El Malick, ci côté Rëbës bi noonu, côté ginnaaw El Malick, fa la boutique am ba nekkoon. Mujj gi muy indi ay conteneur, di indi ay meuble deuxième main, di indi ay parfum. Man dem naa ba boutique ba, ba may dem boutique ba, Ndey Si la Mbaw laa àndaloon. Ndey Si la Mbaw, sama xarit bi, maa ngi lay nuyu depuis de Canada. Am na boutique bu ñu àndoon ginnaaw El Malick, yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw, cinéma El Malick.
Non, El Malick biir Dakar.
Wala bitig ba.
Non.
Wala bitig ba ngay wax.
Moom Non, magasin bi mu ubbi woon doon jaay ay meuble deuxième main ak ay livre comme genre
Mais El Malick nekkul centre commercial Sénégal?
Waa, El Malick benn centre commercial la.
Très bien. Vraiment.
Mais amoon, waaw, mais amoon na benn gaar bu tudd gaaru Lat Joor la, genre truc am na, da nga daan génn daa mel ni ko jëm tribunal bi, côté Rëbës la. Waa, côté Rëbës la. Man dem naa ci boutique bi ñaari yoon. Benn bi bi ñu fay jaar, man ak Ndey Sylla Mbaw a àndoon. Xam nga man moom, man du ma fen, ku dee ñu ber la. Waa, man ak Ndey Sylla Mbaw ñoo àndoon, ñu dem ci boutique ba yépp. Mu proposé ma ne ma est-ce que mën naa faa toog jaayal ko. Ba amoon na sax ñaari fii yu ko doon jaayal, mujj gi mu dàq leen parce que nee na ñooñ dañ ko doon sàcc. Comprendre nga? Amoon na ñaari fii yu fa nekkoon doon ko jaay, mu leen doon fay 75 000 ci jamono jooju. Mais avant ñooñu di fa toog, man la njëkkoon a proposé pour man ma ñëw fa liggéeyal ko et tout. Mais tamit boobu man maa ngi ànd ak sama yaay di tubaarikàlla, di ambulant ay caq. Ambulant bi gënoon a dox, ndax peñe bi mënoon naa xëy gañe ci 100 000 francs, wala ma xëy gañe ci peñe bi 50 000. Xeeboon naa ay 75 000 weer. Ma xam ne peñe bi moom moo ëpp xaalis, ambulant bi moo ëpp xaalis. Ma ne ko non, man je ne peux pas rester attendre le salaire parce que le problème de ma mère, il faut que je avoir chaque jour quelque chose pour amener à la maison pour la dépense. Boobu mënu moon a toog di liggéey di xaar ay kii weer. Boobu sama peñe laa yoroon rek, di nekk virage di ambulant. Bu virage dëgëree, ma dem plage BCEAO, bu BCEAO dëgëree, ma dem lieu de prière, l'île de Ngor.
Waaw, ci Ambulant boobu noonu ak débrouille bi.
Géej bi. Waa.
Moom dégg naa aussi mu wax benn wax boo xamante ni daan naa dégg ñëpp di ko wax. Joxuma ko importance, waaye moom bi mu ko waxee dama ko bàyyi xel, parce que li tax ma bàyyi ko xel mooy xëy na peut-être ni ngeen incarné woon ci seen amistad, ni mu yàggee ak ànd bi du mu yàggee, xaritoo gi nu mu dëgëree, moo tax bu waxee benn wax, même bu dul dëgg, day teeyal xel.
Non, moom xamaluma dara. Kaay nag ñooy wax.
Maanaam
Amuñu nëbboo.
Kaay.
Bi mu naan may ma, bi mu naan.
Waaw.
Xam nga Adamo daan na wax si gaal yi nga jaar. Kaliphone daan na wax si gaal yi nga jaar. Ahmed Cissé wax na si gaal yi nga jaar. Léegi moom bi mu ñëwee ci gaal yi nga jaar, dafa taxaw di insister. Te loolu koo xaritoowul yàggu leen. Maanaam dama gis, dama jàng yow ci li nga ko xamal ni mu baree ak li nga ko waxal ci 2 jours yi ni mu baree. Ba moom yëg na ko ba benn jour démb nee na jëkkëram da doon jooy. Journée bi yëpp dafa stressé wu. Parce que da ko xamal ni ko Rokhaya Fall moo la doon laay fal. Di wax dangaa màgget ak di wax ay détails. Mu ni jëkkër ji dafa Loolu da ko metti.
Waa léegi Soko. Waa léegi kaay ma wax la foofu. Waa léegi moom bu doon jéeg bu baax.
Yoonu gaal.
Non, xaaral ma expliquer la. Xam nga man tey jii Soko, Europe ku nekk ak ni ngay ñëwee Europe dafa am secret boo xam ne teppi taf am na, abalante këyit am na. Ku nekk man fii ay ci gaal nga jaar, yàgg naa koo dégg. Man xas nañ ma fii sax, yow loolu xam nga ne yow njëkkoo koo dégg ci moom. Man toog naa fi sax Waaw, xaara xaara, toog naa fi sax ñu naan gaal la duggoo nag, ñëpp dañoo dee, moom rek moo des, nana nii nana naaw ak loolu.
Non, wax nañ la wax nañ la ko ba tàyyi.
Man en tout cas daal egsi naa, Ñëw naa, xaw ma bato laa jaar, xaw ma jën yi dañ maa tingom ak nu ma mënti mel rek, en tout cas dugg si naa. Léegi moom loolu noonu moom de un, amu ci preuve parce que bi may dem tàggoo ma ko. Man de un, bi may ñëw Maroc di dem di jaay 2008, di jënd samay bagage di ñëw di jaay, boobu xale amul fitu dem Maroc. Maanaam jëkkëram damaa nawoon ci sama nangoo liggéey. Barki Seydina Muhammad, dama doon wax chaque jour.
Non, yow ba léegi da ngay liggéey.
dama bëgg xoolal.
Boo nee si Ma nangu woon liggéey, yow ba léegi da ngay liggéey, barke alxuraanu karim. Des fois 10 heures boo taalee sa live, da ngaa jël pause am 30 minutes di profité ci 25 minutes yi, lekk ci 5 minutes yi.
Waa léegi Non soko nag xoolal, boo ma mayoon ma lay développer day gën a neex.
Kon ñëwal. Kon ma fay micro.
Parce que man maa ngi lay wax lu neex Mais yow maa ngi lay wax lu neex, mais yaa ngi may dagg. Xam nga man tey moom bi mu demee ba ma ko joxee bali ba ay balam jeex, dane Maroc bi ngay dem am nga problème mu xaalis ba pare foofu mu ne tekk parce que amul woon lu mu wax. Mais comme dem nga ba amatoo benn argument, da ngay joxe ay système. Man bi may dem Maroc di ñëw boobu ñeew ma ñu nekk Europe, dama doon takk ay millions ngi millions di ko indi Sénégal parce que dama doon indi dàll fees jiin jaay ko mu nekk millions yu bari, ma takk ko nii téye ko. Man mango sax yóbbu naa ko Maroc jaay ko. Man ak Saliou Bey a àndoon, yóbbu naa ay damba mango, mango ji fuusaa ci yoon bi. Soko mango 2010 yóbbu naa mango Maroc. Man fitu gaynde laa yor. Man lépp loo xam ne rek may na ma xaalis. Malboro bi maa ko njëkk a jàllale aéroport Maroc, Malboro laay bi, barki Seydina Malboro laay bi kala naxa katta ndayam Malboro laay bi yor ci cinq gorosu Malboro laay.
Non, yow boo fekkee woon jamonoy Sonko Diomaye da ngay fay taxe.